Jërëjëf Chérif, ma nuyuwaat la bu baax a baax, nuyuwaat mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore ko ak jéye ya nga xam ne moom moo am ca plage bu Malika. Jàppale ne lu tolloog 8 nit nag daal dañ ci ñàkk seen bakken, ñeent yi nag ñu daal di leen yóbbu hôpital nag. Sapeur pompier daal di wax lu ni mel. Xam ngeen ne lim bi jamono yi takku na ba tax na itam lim bi sax nag mënee su ko lim comme na mu waree. Xam naa daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay Kocc ak itam ci kàllaamay nasaraan. Ni ki démb itam suñu ndaw yi dem nañ fa nga xam ne moom moo di ca beneen plage, mu di plage bu Ngor. Xam ngeen ne li nga xam ne moom moo di tàngaay bi daal nay dugg si, ñu bëri ci ñoom nag ñoo nga fay wëy di dem ngir rek daal di fàtte yenn ci ay jafe-jafe. Ba tax itam Pape Fara Ñing ak Younous Baro demoon nañu fa ngir amal fa ab reportage, ñu seetaan.
Ci tàngaay bu métti, gone yi ak mag ñi daw dugg ci ndox mi ngir nag am féex. Ay fan ngi nag ñu nemmeeku tàngaay bu métti ne été bi mu ngi dugg. Loolu tax nag ñu ñëw ngir jël tuuti air.
Donte fii lañ jëkk, mais liggéey bi duñu ko may. Moo tax bon, bu dimanche jotee daal, comme dafa tàng, dañuy ñëw féexlu quoi.
Commencé na tàng torop, ndax man pour ma jógee sama kër sax dox ba yegg si fii problème la woon, mais Yàlla baax na.
Ñu ñëwoon pour féexlu ci rek, comme que dafa tàng léegi. Man maa fi ànd ak sama jabaru mag ak sama rakk ak suñu waa kër, en famille la daal.
Ni ki tey ñu bëri ci ñoom ñu ngi jóge ci banlieue bi gannaaw benn at boo xam ne dañoo tëj ràpp. Loolu nag li ko waraloon nekkoon lii di mbas mi di coronavirus. Fi mu toll nii nag plage bi ubbi waat nañ ko, nit ñi fees fi dell.
Non, namoon nañ ko parce que daaw boo xoolee ak Covid bi, gars yëpp fii ku fi ñëwoon gendarmerie dañ fi doon rangaloo ba sonn, ku fi ñëw dañ lay daax. Mais ren jii kon amul, moo tax il est temps ñu profité aussi parce que période de vacances.
Waaw, neex na trop parce que bële passé moom moo sonnoon nañ, mais bii moom vraiment alhamdulilah, bu continuer nii moom macha Allah.
Covid bi moo téye lépp, benn activité mënutul dem. Comme que Covid bi jeex na, ñu jéem si ñëw rek.
Bu dee ñenn ñi dañoo ñëw ngir féexlu, am na ñoo xam ne dañoo ñëw nag def ci seen business.
Sama gars yi fii ñooy loué ay tentes, des fois ñoom laay jàppale. Ma jugee entraînement matinal bi léegi, bu ma paree damay ensonné rek ñëw jàppale leen si tente yi ngir mën a am dara.
Bëccëgu dimanche bi nag plage Ngor bi fees ak nit. Bu ñenn ñi tàmmoo nekk ci suufu tànt yi, ña ca des ñoom dañoo jël ay gaal daal di traversé dem foofu nga xam ne moom moo nekk ci île ba.
Jërëjëf Pape Fara. Ginnaaw itam fa nga xam ne moom moo di plage bu Ngor, ñu wutali feneen fu beneen jëye am, diwaan bu Ndar Géej. Foofee nag jàppale ne salle de réanimation bi moom moo daal di tàkk ni ki démb ci guddi. Jàppale ne nag 7 nit yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon ñu yëngu ci wàllu kër docteur daal lañ leen di sowee ci njàppandaluk ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa sapeur pompier. Lu ni mel itam daal dañuy ubbi aw l'enquête. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di directeur bu hôpital régional diwaan bu Ndar Géej, Thierno Ndiaye.
La communauté mooy li nga xam ne ñi ngi koy liggéey fii, ñu génnee ko ci biti pour population yi. Dans ce cadre là la ñu commencé woon liggéey ak chambre de commerce depuis ci 2 at ba léegi. Ñu ngi leen di accompagner sur organisation foire bi, sur rapport yi nga xam ne rapport scientifique université moo koy génnee ak ñoom, te loolu ñu koy rafetlu. Donc convention bi ñuy signé tey dafa nekk prolongement ci nga xam ne université commencé na ko ak chambre de commerce. Centre d'excellence bi koy def mooy bi nekk université Gaston Berger de Saint-Louis nga xam.
Donc vraiment du pacte social ak le projet sur le hub aérien, ñaar yooyu yëpp wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal nañu am nañ ci ay xalaat yu rafet.
Ñu jégalu bu baax a baax, ñàkkul ne boobule élément daañ ci dikkaat. Ma leen doon wax rek ne diwaan bu Ndar Géej, salle bu réanimation bu hôpital régional ba fa moom moo daal di tàkk. 7 nit ñoom ñoo nekkoon ca salle ba, waaye mel ni tam ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu kër docteur daal nañ leen di sauver ci njàppandaluk ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa sapeur pompier. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak itam directeur bu hôpital régional diwaan bu Ndar Géej. Ñu wax ci leneen mbokk yi, démb xam ngeen ne moo nekkoon ñaareelu bés bu tournée économique bu njiit bu réew bu Sénégal ci li nga xam ne moom moo di bët gànnaar bu réew mi. Naka noonu itam daal nay lancé foofee nga xam ne moom moo di ca Buube, liggéey wi jëm Buube Ñandaan Giro, ak itam daal di daloo li nga xam ne moom moo di xàlluk tare ji Podor. Moom njiit bu réew bu Sénégal itam leneen lu mu daloo bokk na ci li nga xam ne moom moo di espace numérique ouvert bu Podor. Dañuy teewlu ay kàddoom moom Macky Sall.
Ndax yoon bii ñuy inauguré jóge Njum jëm Xalwaar, dëkku Cheikh Omarul Fouti, jóge fa dem ba Demet, dem ba Daara Xale bi, dafa nekk benn si yoon yi gënoon jafe fii ci Île à Morphil.
Ak pont bi ñu jaar léegi muy pont wu Ndioum. Loolu nag fekk ci programme yi ngeen gis yëpp, muy programme boo xam ne dañ ko defoon ngir waalo bi te nga xam ne kenn mënuloon dem, kenn mënul dikk ndax dafa bëri ndox, ay fleuve yu bëree ngi ci jaar. Il fallait que ñu tabax yoon yooyu la. Léegi laa inauguré tam Medina Ndiaye be Kaskas jëm ba Saldé, génn Pété, jógee Pété dem Bokke Diallo bi. Am nañu presque 200 kilomètres ci Île à Morphil bi boo xam ne rek ci maanaam waalo bi la nekk, bokk nag ak route nationale bi ñu jaar. Bu leen fàtte ni route nationale bi dañ ko tabaxaat diggante Ndioum fii ñu nekk ba Bakel. Ndioum Bakel ak programme bi boo ko boolee lépp mu ngi toll ci 497 kilomètres, daanaka 500 kilomètres de route bitumée yoo xam ne 166 milliards lañ ci def ci suñu xaalis.
Tiba tàkk ci diggante jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu tourisme ak itam transport aérien ak jëriñ directeur général bu AIBD, jàppaleen ne intersyndical yu liggéeykat boobule secteur jamono yi nag ñu ngi jàppal tànk ki nga xam ne moom moo di Doudou Ka. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di liggéeykat yooyu nag jamono yi taxaw nañ tem ngir rek jàmm daal di dile dellu si li nga xam ne seen ay bëgg-bëgg la. Bokk na ci yenn ci ay projet yoo xamante ni nag naal nañu ko ci diggante atum 2021 jëm atum 2025. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Cheikh Wade, moom mooy njiit bu intersyndical bi, ci micro Abdourahmane Diallo ak Modou Gueye.
Di pacte social ak le projet sur le hub aérien, ñaar yooyu yëpp wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal nañu am nañ ci ay xalaat yu rafet rafet yoo xamante ni amuñu ci benn état d'âme. Loo xamante ni nag bu fekkente ni démarré na ci kàttanu Yàlla suñu Borom, Sénégal dinañ gis que ni xamuñu beneen réew wala beneen parti, waaye place ba nu amoon démb ak bërki démb ci fiir maritime bi, ci fiir terrestre bi, danaan ko amaat mbaa ñu am lu ko jéggi ci kàttanu Yàlla suñu Borom. Looloo waraloon nag ñu ne nanu def donc une déclaration wane ni intersyndical de la plateforme aéroportuaire, li nga xamante ni président yónnee woon nañ ko ci ay waxtaan, nangu nañ ko ci Doudou Ka mi nga xamante ni moom mooy le directeur général donc vraiment de l'AIBD. Ñu koy gërëm di ko sant parce que ñun syndicat duñu bëriwuñu lu ñuy gërëm, mais Doudou Ka, depuis que mu ñëw porter secteur AIBD, gis nañ ni secteur bi tàmbale woon na nalaw bu baax, waaye mi ngi dundaat léegi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon nag loolu lañ waxoon ni dinañ ko wax fii ci Mbour. Loolu nag muy ñaari parties, muy vraiment lu jëm ci projet hub aérien bi ak lu jëm ci volet social bi. Loolu yëpp wax dëgg Yàlla am nañ ci njort lu rafet. Projet sur le hub bi moom, intersyndical bi validé na ko balay président Massamba, parce que ñun ay aéronautique lañu, lii ñu nekk suñu domaine la.
Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, Euro 2021 mu mel nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di Angleterre ni ki démb ci jano wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ak Croatie, wàññi seen ak xarañteef ba tax itam ñu daal di daan 1 bal ci 0. Mu metti lool ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Macédoine du Nord. Ginnaaw itam biñ leen làbbalee 3 bal ci 1 seen ak janook ak itam Autriche. Ñu teewlu tënkali ak Marcel Maron.
Ñaari match ñoo amoon tey ci dimanche ci wàllu Euro 2020 bi door depuis aljuma passé. Ndaje bi njëkk mi ngi amee ca stade Wembley bu Londres, foofa ca Angleterre. Angleterre mii ñu jàpp ne bokk na ci équipe yu gën a xarañ moo doon dalal Croatie. Benn but rek moo jot a am. Joueuru Manchester City boobu di Raheem Sterling moo daal di dugal après action bu rëy bu Calvin Phillips. Angleterre mooy mujj gagné 1 bal ci 0. Beneen match bu amoon ci dimanche bi ci diggante Autriche la woon ak Macédoine du Nord, nga xam ne ñoom nag ñoo ngi door a bokk ci jongante bu magee nii. Mujjantal bi waa Autriche ñoo jël ndam li. Stefan Lainer, Gregoritsch ak Arnautovic ñoo daal di dugal pour Autriche. Vétéran bi nag di Goran Pandev mu daal di dugal biu Macédoine du Nord. Score bi doon 3 bal ci 1. Ci groupe D bi, Angleterre mu daal di jël raw gàddu gi. Croatie moom moo jël ndaare. Ci groupe C bi, Autriche moo jëlangum P. Macédoine du Nord nag ak laji gi mu laji moo jëlangum quatrième.
Jërëjëf. Xibaar biti réew dañ ci ànd ak Modou Fall. Modou, ma bàyyi la nga wóyal.
Cheikh, waaw, ñu doore kook Mali. Jàppaleen ni kon gouvernement gu bees gi daje nañu. Boo fàttalikoo ni Assimi Goïta nag, gannaaw ba ñu fale woon Bah Ndaw te ñu amaloon ñaareelu coup d'état, ñoom nag daje gu njëkk gi amal nañ ko 11 fan ci weeru juin, di dibéer gi ñu génne di démb. Moom nag jëwriñ ju njëkk ji nga xam te ne tànn nañ ko mu di Choguel Maïga, jiite boobu le gouvernement. Wane na daal xàll wekk yoon wi nga xam te ni daal Fa la Mali jëm. Lii di France 24, jàpp leen ci Algérie foofee, boo leen moytuwul doot leen ko am, ndaxte li nga xam te ni moo di licence bi ñu duppee ko autorisation daal dinañ ko fay dindi. Ñi ngànk nag nguur googee ak réew mi Algérie, ñoom xam ne ni daal boobu la télé amul benn respect lu mu def ci wàllu charte yi nga xam te ni rek ñoo ŋànk lii di liggéey bi, ci wàllu nag li nga xam te ni rek joxe xibaar yu wérul ak jéem a nax nit ñi daal la ñu nemmeeku ni daal moom la chaîne boobee di def di France 24. Boo xoolee nag ñu nemmeeku ci ñu ne daal am na yeneen yoo xam te ni daal agressivité ci tubaab noonu lañ ko tuddee, ba tax na daal Algérie daal di dindi li nga xam te ni moo di licence su France 24 foofu lay. Israël, Netanyahu puus nañ ko, moom mi nekkoon premier ministre ba, kii moo ko remplacé di Naftali. Moom nag gannaaw bi nga xam te ne amal nañ ay wot ca parlement ba, 60 la Naftali am, Netanyahu moom am kon 59. Boo xoolee kii di Benyamin Netanyahu, 12 at la toog ca bopp nguuru Israël. Daanaka nag kon kii di njiitu Amérique di Joe Biden moom ci boppam daal di nay jaajëfal ki nga xam te ni moo di jëwriñ ju njëkk ju ñu tabb kon ca Israël di Naftali. Moom nee na rek mu ngay xaar kon ci boobu la diggante mu gën a ñoŋ ci diggante Israël ak Amérique. Waaye Netanyahu itam ba ñu annoncé ni daal gañe nañ ko ca Tel Aviv nag, foofu mbégte la woon, nit ñi génn nañu feete li nga xam te ni mooy nërmeelu gi Benyamin Netanyahu nërmeelu. Cheikh Diop, ñu yemale fi xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall, ñun itam fi la ñuy yemale xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Daanaka egsi nañ ci cappaandaw li. Chérif, ma bàyyi la nga wéyal info du matin.
Jërëjëf Cheikh Diop.